Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.
Mais booy jumeau patriote yi koonan.
Ah, lan lan defati?
Booy patriote yi ñoo jàpp benn entreprise di ko defal publicité gratuitement ndax Ousmane Sonko.
Est-ce que publicité ci gratuite? Mais loolu ban entreprise la?
Non, su ma la ko waxee damay jàpp ci publicité bi, te man du ma publicité kenn ci gratuit, maa dof.
Waa si, wax nga dëgg, loolu moom boo ko defee da nga yem ak ñoom, te yow bokk ak booy nante nga.
Noonu la demee nag, bokkuma ak ñoom, ma nante la. Mais ay Oustaz ceeb yaa ma ñu daaru fii.
Yaa ngi tooñ de, bàyyil tooñ.
Surtout nag yaay Fatima, koo ci romb mu ngi naan Delia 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 Delia. Maa rek.
Mais boo yow néew sàng doo def publicité ci gratuit wala nga fàtte ni live lañuy def?
Damay tiit di wax.
Da ngay tiit di wax kay. Ba suba.
Xaw ma man dama war a xaru, xaw ma dama war a yeew sama bopp.
Cheikh Tidiane Youm nekk dew tàngoo de, tàngoo de. Procureur Ndoye moo tàng. Laa ilaha illa, kookoo neexi français moom yi mu boolee bari, macha Allah. Il est éloquent, il est posé, il est calme, il maîtrise son sujet. En plus, il a un regard perçant. Xoolal wax rek ba jële bëti fii yóbbu ko fee, te xoolal regard bi moo kii, maanaam un regard pointu la am yii, un regard judiciaire. Yi des nag duma ko wax, yi ci des duma ko wax. Ah, procureur moom nii nga ma def gëj na ma ko def de. Jaxase nga ma de ci Alxuraan, jaxase nga ma nooy maali maram ndooy. Ah waay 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 waay, macha Allah, yal na la Yàlla fa cat, Yàlla bu la cat topp.